Kii nekkoon nag maire bu Ndakaaru, moom Barthélémy Dias, ñàkkul ni dafa jàppee boppam ba léegi maire de Dakar, ndaxte démb Assane dafa doon def doxantu fële ca Sandaga. Peut-être xam naa commerçant yi fa nekk di jaay la demoon doon xool, waaye nag ñi nga xam ne ñoo di waay takk der yi dañu mujjee arrêté mbir yi daal, waaw.
Waaw, am na solo maa jigéen. Man de wax dëgg Yàlla gisiwuma ko noonu.
Noo ko gisee?
Ni ma ko gisee mooy Barthélémy Dias mën nañ ko bàyyi mu windeelu ci Ndakaaru ba doyal, bu noppee windeelu ci régions yi ba doyal, fu ko neex na windeelu. Waaw, li fi ak daal mi ngi nekk ci sart yi nga xamante ni réew mi tëral na ko. Su ko neexee ne windeelu, bu ko neexee ne dem ci marché yi visiter, bu ko neexee na dem ci géej gi visiter, bu ko neexee ne dem ci baykat yeeg sàmmkat yeeg marché ambulant yi mu demoon démb, fu ko ci neex na dem visiter. Mais bu ko gaa yi wutal mukk fii nga war a jaar ak nii nga war a jaare, amoo droit circuler, amoo droit ànd ak mbooloo, amoo droit def nii, déedéet.
Mais Assane nag nekkatul maire bu Dakar nag.
Nekk du demut pour maire Dakar. Démb man gis naa ko mu dem ci marché ambulant yi ni leen luy sa problème, ma dégg waa ji di ko wax naan ko lii mooy suñu problème, mu ne ko waa léegi loolu lu ngeen si bëgg, ñu ne ko état jàpp, mu ne ko état foofa sax na ma dégg mu wax état la jàpp, ne ko est-ce que état mën naa xëy jekki-jekki def nangam ak nangam, ñoom mu ne expliqué naan ko waa loolu ñun weddiwuñ ko, waaye état il faut nangam, muy waxtaan ak askan wi. Mais loolu boo ñëwee di ko tere ñaan fu mu jëm ña policiers yi topp ko, noonu lañ fi doon def Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daan bëgg aw si mbedd, ñu ne ko doo fi aw, mu bëgg a dugg si jumaa, ñu ne ko doo fi dugg, mu dem si ab dëkk, ñu ne ko doo aw si dëkk bi, mu dem si kii yi ñi defar ay yéreeg yooyu, Ousmane mas na faa dem, ñu arrêté ko. Léegi nag bu ñu ñëwaatee bëgg a copier loolu tegaat ko pour Ousmane, man pour man jëru ko. Ki yoree lu kii na wax ni leen Barthélémy Dias bu ko kenn waxati dara.
Préfet bi.
Non, fépp fu mu dem, man pour man Barthélémy Dias bu ñëwoon fii ñu ne Barthélémy Dias ngi visité fii, man bu ma Barthélémy Dias concerné wu du ma wàcc naan dama koy nuyu jéeg, dama koy xool rek damay fataw. Mais démb daa am ñu koy kar di fataw, ñii di kar di ko nuyu naan ko parti ñu ngi lay nuyu, ñi topp mbooloo mi di ko topp. Loolu li ko waral policiers yi ñëw naa di arrêté naan ko amoo droit circuler fii, amoo droit. Loolu pour lan la Sénégalais doxal fu la neex. Man yaakaar naa bu ñu ko bàyyi woon muy dox ci mbedd yi di dox di dox di kii, léeg-léeg dana dem ba nga xamante ni ndax koo xam ne ma ngay wuy ji di dem ñaan ko Sonko Sonko, kooku bu ñu ko bàyyi woon ak askan wi xaj na mën naa dem sax fenn di leen nemmeeku, ñooñu naan ko Sonko Sonko, bu liggéey dutu dem. Mais bu dee fu mu jëm policiers yi di ko kar, dana dem ba nit ñi am ci moom yërmande, te yërmande jooju mooy indi lii Ousmane Sonko, yërmande ji ko nit ñi ëmbaloon ak cofeel moo dem ba indi lii. Am na loo xam ne créer nit la.
Assane nag booy comparer da ngay comparer lu bokk.
Man sama gis-gis laa wax de. Voilà.
Comparaison n'est pas raison nag, waaw.
Jox hélas.
Waaw, Alaaji Barth de moom xam naa ab doxantoom ci biir ville moo tax policiers yi daal xam naa ne ko daal ni mu ko defee ñàkkul moo indi ñu dakkal mbir yi démb foofu ca Sandaga. Est-ce que nekkul ni li gars yi di wax naan dafa jàppee boppam maire ba tey ci Ndakaaru?
Waaw, maire moom man mën naa koo xëy sax jàppee ko sama bopp. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla yomb na. Nit ku nekk mën naa xëy auto programme ne man maay maire dëkk sàngam. Waaw, waaye wax dëgg fa Yàlla nit ñay ñëw tamit, nit ñi sax mën nañoo ñëw di la diis seeni soxla. Ne la defal ñu lii ak defal ñu laa, boo ko mënee tamit boo leen ko defaree dara newu ci. Bu dee sunu borom may na la loo ko mën a loo mën a def jàmbatu du dëkk bi ngay mën di ci taxaw, loolu moom dara newu ci. Waaw, waaye ne man maire laa taxut ma doon maire.
Déedéet.
Loolu moom mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Waaw, ñëw di nemmeeku nit ñi, loolu man gisuma ci benn ngaañ boo xamante ni bii am na ci. Que ni Barth di loolu bu créé wut trouble à l'ordre public rek, bu créé wut ay kii, te jàpp ma ni Barth war na mën a bu créé trouble à l'ordre public di un moment du moment que mu daadee dajale ay nit naan fekk leen mas béréb sàngam. Parce que xam nga yooyu aussi tamit mën na ne.
Mais Alaaji tamit mën na génn gars yi topp ko de.
Na Barth kenn topp ko. Ñu koy wax kenn topp ko.
Alaaji nag Am na
Kan moo Kan moo ko topp?
Policiers yi nag. Bu policiers yi topp kay nit ñi
Topp koo tax policiers yi arrêté.
Waaw, xam nga bon. Policiers yi ko topp, loolu ñuy def noonu, Assane mi ngi comparé loo xamante ni bi mënul yem.
Wallaay.
Mënoo comparé. Xam nga ñu bari nag, politiciens yu bari nag, looloo nar a nekk seen erreur. Dañu defe ne fa Sonko jaaroon mën nañ faa jaar pour doon Sonko biis. Loolu mënul ne.
Yoon waa ngi nii nii la de.
Non, non, loolu mënul ne.
Ama droit aw nii ak mbooloo mi la topp ak tourné ak yooyu.
Déedéet, loolu mënul ne. Xam nga Sonko li mu am du alkaati yu koy topp ñoo ko ko may.
Mais dañ ko doon xañ àq ak yelleefam.
Déedéet.
Déedéet, du loolu. Wallaahi du loolu.
Assane, da ngay déglu nag, déglul pare, ay loolu
Déedéet, du loolu. Du ay yàq ak yelleef ak yooyu de. Du loolu de. Du looloo génne nit ñi de. Parce que ñii dañu xam, dama ne Sonko li mu amoon loolu am na.
Yàllaa ko ko may.
Waaye pour mu amati ak a jafe. Lu mel ni Sonko loolu du yii moo ko may de, du liñ ko doon téye de. Sonko ñi ko doon téye dañu dem ba gis li Sonko am, bëggatuñ mu exercer ko. Comprendre nga? Dañu dem ba gis li Sonko am, bëggatuñu lii mu am ko. Waaye mbir mi du juddoo ci mbedd mi de, da ngay wax ak nit ñi ba nit ñi dégg la. Sonko daa wax ak sénégalais yi ba sénégalais yi déggul ko.
Mu doog a wàcc benn.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñii ne ni ko sénégalais yi déggee nii ëpp na. Ñu tegal ko ay ndëgg sërëx pour bloquer ko. Yaa ngi dégg? Ab mbir mi yëpp la processus la boo xamante ni dafa jóge, nekkul dafa xëy xëy rek loolu nekk ñu commencé di def lii. Maanaam dafa am ay ndëgg sërëx yu bari yu ñu teg mu jàll ko.
A ba Z, bien sûr.
Ñu dem ba xam ne lii mënatuñ ci dara. Dañoo dem ba mujj gi ñu tëj ko. Stade yaag lépp di riir. Yaa ngi dégg? Yow mii sax dem nga ba mujj gi bénéficié wu nga ci loolu. Boo foo jaar ci mbedd mi ñu naan Sonko kërëb kërëb ngay créer ay attroupement. Te parce que ci barkeb Sonko bi ngay doxee.
Ah.
Barke Barthélemy kan moo ci doxe?
Barke parti mi am na ñu si doxati.
Kam kan? Lu ci wax ci barke Barthélemy?
Élément parti kay mi ngi siy dox.
Ah,
Élément
Ay kooku de.
xam nga li am solo nga xamante ni bi mooy li ne.
parti mi ngi dox si barke parti.
Mooy Barthélemy moom ku yow bàyyi ko bu mooy nee na mooy maire de Dakar. Loolu moom la concerné. Wax dëgg fa Yàlla.
Non, monsieur le maire gi kay du deeñ moom.
Waaye maire de Dakar moom doonu ko.
Doonu ko waaye après tur yaa ngi fi.
Waaw, mais en tout cas daal doonutu ko. Fi mu toll nii moom nekkatul maire de Dakar.
Tur bi moom mi ngi
Léegi nag la maire de Dakar doon def mënu ci dara, marché bi mënut lu xool. Romb marché xool ko. Waaw, waaye amatul beneen sañ-sañ ngir def lenn ci li nga xam ne mooy yëf yi.
Ah mais Alaaji nag politicien la nag.
Waaw, politicien la, mën naa romb marché xool ko, loolu kay kenn waxulu, kenn terewu ko.
Waa loolu la.
Comprendre nga? Mais en tout cas lii moom du événement quoi. Barth ngay wëndeelu moom, wax dëgg fa Yàlla, mook man mu jaar nii di wëndeelu benn la rek. Citoyen la, citoyen la.
mais day dem di laaj lii lu ngeen koy jaayee, lu ngeen koy jënd, bàyyi yéen a ngi si am dara.
Waaw, loolu kay laa dëkk, bu ma rombee fii mën naa laaj ñi ci seen dàll yi lu muy jar, loolu kay ñu dara newu ci. Lu ngeen koy jaay fi ngeen lal li, loolu lépp mën naa cee waxtaan. Loolu la rek. Citoyen la comme man rek ci Ndakaaru. Ay nit ñu dëkk Dakar lañ.
Ay Alaaji.
Ah, leneen lan la?
Waa citoyen la waaye nag
Ah, citoyen la rek de, wax dëgg fa Yàlla.
am na ay kii nag, am na nag kii ci réew mi nag, lool kay duñ ko bañal.
Am na.
Am na ay partisans, ay sympathisants.
Loolu kañ kenn weddiwu ko. Am na ay partisans, am na ñoo xamante ni bi bëgg nañ ko, waaye ñi ko bëgg mënuñu ko jox mairie. Dafa am ñu ko joxoon mairie. Bi mu waxee ne loolu mënta nekk, mënta gañee ci bureau de vote am. Bi mu waxee ne diw joxu ko ko. Après dem na ay élection, nattaat na boppam. Li muy peese mooy lii mu mujjee loolu. Loolu lay peser.
Moom lay pesé.
Waaw, loolu lay peser, loolu mënu koo jox mairie nag. Waaw, léegi moom am na jafe-jafe ak benn waay bu mu bokkal koñ muy bay naa.
Waaw.
Ah, tey jii Yàlla def na bay naa def na la mu war a def, Barthélemy ñàkk na li mu yoroon. Loolu kay moom, waaw.
Borom Dakar. Nee na moom mooy borom Ndakaaru de.
Waaw, borom Ndakaaru moom ku mu neex nga wuyoo ko wala nga woote woo ko ne man maay borom Ndakaaru. Waaw, waaye Ndakaaru amu fi lu dul këram comme ñëpp.
Man maay borom Ndakaaru.
Amu fi daal lu dul këram comme ñëpp.
Dinañ xam ne lépp dëgg la, yow xam nga, man xam naa, xamante nañ. Ah.
Waaw, léegi loolu kay am, xam nga Bart li gën a neex ci moom naan nee na waa ji day bañ a bëre, te Bart mi ngi jóge ci jël de naan day bañ a bëre.
Te dana sëgg bëre. Yi naan xam nga ma xam.
Bart moom bëree na daanu naan dina bëree ak man, day bañ a bëre. Waa ji li muy bañ xam naa ko, day bañ a bëre, yëpp nga bëree daanu
Daal la jël bu amul benn werante.
naan day bañ a bëre.
Mi ngi noonu.
Bart ku neex la nag.
Te Assane nag ñuy moytu di may gaa yi buzz nag. Waaw, ku amul buzz kenn du ko may buzz, mënoo forcer buzz bi ba mu am buzz.
Kan?
Dama wax rek.
La wax kay man laa déggul nga ne Assane lan?
Dama ne ñu moytu di may gaa yi buzz.
Gaa yan?
Comme ni nga waxee nii léegi nii.
Gaa yi may bës.
Ba Bart.
Parti dama ko mën a may bës.
Waaw.
Parti ba mu doon bës da nga ko xam. Dama ko mën a may bës.
Moo ko jéem nga ko.
May bës de parti da ngaa indi élément teg ma wax li si sama xalaat.
Ok, du may bës.
Du may buzz.
Parce que dama ko mën a may parce que am bës boppam nga am.
Waay, mi ngi noonu, jërëjëf, am na solo.
Te bës bu ma am sama bopp laa koy def, joxuma kenn bës.
Am nga fulla de Mbaadu.
Ah waaw.
Mbaadu sa bopp ngay may buzz.
Sama bopp doy na ma sëkk.